Asalaamaaleykum mbokk internet yu Pikini Production, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte di leen dalal jàmm, waaye tam am mbégte dalal gan gu mag fii ci Pikini Production, ñu di ko wax Serigne Modou Ka. Serigne Modou Ka nag ñi ngi ko fekk fii ci diwaanu Touba, quartier bu ñu naan Thiawène. Moom nag Yàlla suñ borom daf ko may muy yëngu ci wàllum fajum cosaan, waaye tam di yëngu ci wàllum ñaan, nekk nag ku ci xarañ lool. Dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyoo ak internet yi ñuy seetaan, ñu daal di fas yéene dugg ak moom ci waxtaan bi. Serigne Modou, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal jàmm ci Pikini Production.
Gën mbokk mi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi xalifa général kulu murit Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di siyaare bu baax mboolem tarixa yi nekk ci réew mi yëpp, di siyaare bu baax fi nga xam ne fa lañ bokk, muy suñu waa kër maam, kër Cheikh Moussa Ka. Ñoo ngi siyaare bu baax xalifa Cheikh Mamadou Lumbel, di ko ñaanal jàmm, di la siyaare bu baax soxna si, jërëjëf.
Jëf Serigne Modou Ka, loolu am na solo. Kon rek dañuy fas yéene dugg ak yow ci waxtaan bi. Sëñ Modou, Yàlla suñu borom moo la baaxee xam-xam, nga ciy jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñooy askan wi, nga yëngatu ci wàllum faj, lu ci mel ne ndoxum siti, lu ci mel ne hémorroïde ak itam góor gu tële. Waaye ci tàmbali bi dañuy dugg ak yow ci lii di ndoxum siti, ndax dafa nekk loo xamante ne dafa sonal askan wi, mag ak ndaw ñëpp la sonal, te itam li mu yàq bëri na. Nga faram fàcceel ñu ndoxum siti mooy lan, naka lay def ci nit ki, ak itam bu ko dalee lan la ko mën a yàqal, ngeen di ñu ci ay leeral.
Soxna si, ndoxum siti dañuy faral di wax ne daanaka mën nañu wax ne mooy ndey jàngoro yi, ndax ndoxum siti day jàpp góor mu tële, maanaam day tële, maanaam mën naa doon sax, mën naa dem ba jàpp jigéen ba nga xam ne du mën a am doom. Loolu lépp ndoxum siti da koy def, maanaam day jàpp ay tànk yi métti, di ko métti, di ko ruux, maanaam mën nañu wax ne daal ndoxum siti moom mooy ndey jàngoro yi. Waaye nag képp koo xam ne jëflante nañ ceeg yow, maanaam du faj boo xam ne nag maanaam jooni jooni lañ koy faj. Ndax li nga xam ne dafa yàgg ci nit ki, daa doon ci moom ay at. Loolu sëriñ bu ne la mën na koo faj ci jooni jooni, xaj na day wax lu ko neex. Waaye nag li nga xam ne mooy nit ki bu ñu waxanteeg moom ba déggoo ak moom, traitement bi moom du weesu lu mat 2 weer. Ci lañ ko mën a faj. Yow loolu daal wax dëgg Yàlla moom la nga xam ci wàllu ndoxu siti. Waaw, loolu rek la.
Jërëjëf Serigne Modou, loolu am na solo ni nga ko leerale ci wàllum ndoxum siti. Waaye itam bu ñu nee ndoxum siti dinañ ci teg hémorroïde, moom itam jàngoro la boo xam ne day dal góor di dal jigéen. Am na ñoo xamante ni dañ ko doon dagg. Yow boo ñu ñëwalee ci wàllum hémorroïde, lakk nga yaakaar lan mooy hémorroïde ak moom itam yàqu-yàqu yi mën a def ci nit ki?
Soxna si, hémorroïde moo daanaka maanaam ndoxum siti ak hémorroïde daanaka dañuy mel ne dañ naan ñaar ñu bokk ndey ak baay.
Mooy ndey jàng, comme ni nga wax ne ndoxu siti mooy ndeyi jàngoro yi.
Daanaka mooy naa ñaar ñu bokk ndey ak baay.
Boo amee ndoxum siti da ngay am hémorroïde.
Sorewuñ.
Sorewuñu.
Sorewuñ, waaye ndoxu siti li tax, hémorroïde li tax mu bon mooy maanaam moom day nekk ci suufu nit ki. Am na ci ñoo xam ne seen suuf lay nekk, maanaam mën nañuy dem cabinet sax muy doon deret. Waaw, loolu hémorroïde moo koy def. Tey dana jàpp jigéen ba maanaam ba wanee lor it, maanaam da koy yàq. Maanaam li ndoxu siti di def rek daanaka moom la Moom la hémorroïde di def.
Moom la hémorroïde di def.
Moom it daanaka seenum faj benn traitement la. Waaye nag ñii hémorroïde da leen di sonal, def seen biir bi ngelaw, maanaam di sol air, daanaka duñ téye njàpp. Duñ mën a téye njàpp. Loolu lépp hémorroïde moo koy def. Waaye nag kuñ ci jëflanteel moom, incha allahu rabbi daal liñ la waxoon ci ndoxu siti bi rek mooy moom lañ lay waxaat ci hémorroïde bi. Ñun fajuñ fajum jooni jooni. Déedéet, ñun faj ki nit ki boo koy faj da nga koy jox traitement mu dem, nga jox ko garab mu ñëwaat, nga jox ko garab. Ñun loolu mooy suñu liggéey. Moom lañ xamit. Noonu lañ ko jàngee.
Ay ci kon balaa ñuy gën a xuus ci waxtaan bi, ñu fàttali leen Serigne Modou Ka, yéen ñi nga xamante ne yéen a ko yittewoo, ndax li ñu war waxtaanee ak moom nag tey bëri na. Mën ngeen ko fekk fii ci Touba Thiawène fi mu dëkk, wala ngeen woo ko ci numéro téléphone am yi: 77 104 46 25, 77 140 104 46 25, wala tam ngeen woo ko ci beneen numéro téléphone am bii di 76 576 71 61, 76 576 71 61. Moom ngeen di gis noonu sax muy affiché wu ci suufu écran bi. Kon Serigne Modou, ñu wéyal ba tey ci waxtaan wi, jëm nag ci wàllu li nga xamante ne mooy góor gu tële. Góor gu tële yenn saa yi mu doon xala ñu takk ko ko, am na ñu koy judduwaale, am na ñu muy dab. Góor gu tële, boo ñu ci ñëwalee, muy ñett yi ma la wax yépp, boo ñu ko doon faram fàcceel tey ak yow ni nga ciy yëngoo ci wàllum faj, loo ñu ciy wax?
Di wax ni ñun ku ko judduwaale xoolil beneen sëriñ, waaye ñun mënuñ laa faj. Waaye nag nit ki dana dem ba dana man ba mu yàgg mën a tut. Kon kooku loolu da koo dab.
Kooku nag bu ñëwee, incha allahu rabbi, danañ ko saafara. Ki nga xam ne dañ ko takk xala, ndax nit ki ay yenn saay maanaam nit am ak nit jafe-jafe ba tax maa bëgg koo sonal, moo tax mu di ko def loolu. Maanaam loolu it, képp koo xam ne jëflante nañ ci yow, dañ koy dindi ba mu set wecc. Waaye nag képp koo xam ne da nga ko judduwaale moom, mën ngaa xooli keneen, ndax ñun duñ la faj. Waaw, waaye góor moom koo xam ne da ngaa tëli, yaa ngi dégg, te judduwaale woo ko, boo ñëwee danañ ko faj.
Boo ñu doon xaymaal ci ban diir nga ko mën a dindi, maanaam ci tolluwaay bi?
Waaw, xam nga bu dee kuñ takk xala moom dañ koy dindi jooni jooni.
Ci saa si.
Waaw, waaye nag maanaam koo xam ne dafa feebar nag, xam nga da nga koy jox garab.
Waaw, kooku traitement la laaj.
Waaw, xam nga léegi nit ñi léegi dañoo xorom, ndax léegi da ngay wax ñun la dañ koy faj jooni jooni. Waaw, waaye nag léegi nag koo xam ne feebaram dafa fekk moom ay at, ah nga bëgg koo faj jooni jooni, xam nga yow mi koy wax sax da ngay xam ne lii nekkul.
Dëgg la.
Waaw, loolu moo tax rek.
Dëgg la. Ay ci ko xamante ne rek am nga jàngoro yooyu, ndoxum siti, hémorroïde, ak itam góor goo xamante ni dañ la takk xala, wala sax nga mënoon ba mu yàgg mënatoo, daw sil gaaw nga seet si Serigne Modou Ka. Yàlla suñu borom may na ko. Serigne Modou, bu ñu xuusee ba tey rek ci waxtaan wi, am na leneen loo xamante ni war na ci waxtaan mu jëm ci wàllum ñaan, ndax jamono foo toll foo xam ne nii, comme niñ koy waxee, ku gëmul xar fa fuufa, xar fa fuufa ni la fuuf. Ñaan lu jëmee ci sa bopp ak ci sa njaboot ak yu ni mel, yaakaar naa ni kenn bañu ko. Ba tax na tey jii soo ñu doon wax ci wàllum ñaan lu ci mel ne jubóole ak njaboot, koo xamante ne dafa am njabootam ñu dëngoo, bëgg ñu juboo, loolu yëpp danga ci yëngu, ak itam koo xamante ni dafa soxla ay kayit bëgg a tukki, ak itam ku tukki nekk bitim réew te ay kayit jafe ko lool, loolu yëpp danga ci yëngatu. Bëggoon naa nga faram fàcceel ma mbir yooyu lu jëm ci wàllum juboole ak njaboot wala juboole nit ak borom këram, yooyu yëpp bëggoon naa ngi ne ma ci leeral, ndax suñu mbokk soxna yi dañuy faral di soxla yooyu.
Jërëjëf soxna si. Maanaam li nga wax moom, maanaam bëri na ñu ngi ciy jëflanteel muy wàllu juboole. Ndax nit dana nekk ak nit maanaam diir bu yàgg, seen diggante di neex ba mu yàgg mu neexatut. Loolu nag dafa am lu koy waral, maanaam bëri na lu koy def nag, ndax benn maanaam ñi nga nekkal ci kër gi mën nañoo bëgg a xeex sa diggante ak moom ba tax ñuy def loolu. Maanaam rab it da koy def, rab da koy def, ndax rab maanaam dana xool ñaari nit moo ñu maanaam moo xam ne ñii seeni mbir ànd nañ, maanaam mooy dox seen diggante ak ñoom. Mooy waral maanaam daanaka seen diggante dootu neex. Waaye nag loolu moom képp koo xam ne seet nañ ko ba xam ne lii mën nañ ko, dañ naan la nangam ji kat lañ koy defee nii, fii la ñuy jaar. Ndax loolu moom yàgg nañ ci am ay résultats. Moodu moodu yi nga xam ne suñ borom dogal ne ñu amuñ kayit it wala ñu nekk fii bëgg a dem, waaye nag damay faral di wax ne ki nga xam ne dafa nekk Sénégal ne dafa bëgg a tukki, amul carte d'identité, amul kayit, amul passeport, maanaam jaarul ci yoonu suuf, sëriñ bu ne mën na koo ñaanal mu tukki, da ngay wax lu ko neex. Nit ki dañuy faral di wax ne boo bëggee dara da ngay dox jëm ca. Boo doxee jëm ca ka lay ñaanal, suñ borom mën na koo dimbali mu am résultat. Waaw, loolu la rek. Ay yenn saa it nit nga nekk ak nit, mbokk soxna yi ak góor ñi mën nañoo nekk ak nit bëggante lu yàgg yàgg, maam xëy benn bis rek maanaam ndaw si na ko bàyyi ma wala góor gi na ko banaa la. Loolu nag boo ko gisee da ngay xam ne maanaam ñàkkul lu ca rax. Waaye nag la ca rax da nga koy seet ba gis ko. Maanaam boo ko seetee ba gis ko nag mën cee jëflante ak ñoom. Waaye loolu moom def ko naanum ndox lañ yemale. Waaw, loolu moom Yàlla dogal na ko ci ñun.
Jërëjëf Serigne Modou Ka, loolu am na solo. Sëñ Modou, bëgg naa ñu duggaat ci leneen muy wax nga ko sànq. Yenn saa yi da ngay gis kuy bëgganteeg nit dem ba ci biir mbir yi daal di yàqu, waaye mu mel na rab dina koy faral di def, liggéey itam dinañ koy faral di def. Dama bëgg ñu taxaw ci wàllum liggéey ak rab. Léeg-léeg nga gis koo xamante ne dañ naan dañ ma dëddaleeg sama jëkkër, am ku ne dañ ma dëddale ak sama soxna. Wàllum dëddale, est-ce que mën nga defaat ba ñaari nit yi àndaat, wala ki nga xamante ni tamit moom ku ko bëgg si rek daf koy dàq wala dootul ñëw, moom it muy doon rab? Wàllum rab ak liggéey laa bëgg nga leeralal ñu foofu tamit.
Foofu moom fi ñuy njëkk a ñëwee ci yow muy wàllu rab. Ndax rab damay faral di wax ne rab du dugg koo xam ne amul wërsëg. Maanaam du duggut koo xam ne dafa ñaaw. Maanaam tey jii maanaam koo xam ne nërta yilif dara, rab du la dugg. Te it maanaam rab dafa maanaam rab, gis nga ki nga xam ne nit dafa am ay façon rab. Rabu cosaan dafa am.
Rabi cosaan.
Rabi cosaan, koo xam ne seen famille, maanaam ñooñu dañ leen daan ndëppal. Dafa am. Nit nag ay yenn saay rab gis ko mu neex ko mu dugg ko.
Mu dugg ko.
Waaw, di ko yàqal nag. Maanaam mën naa doon ko am wërsëg waaye du dajale dara. Mën naa yor xaalis sax waaye xaalis bi du ci def lu am farata. Maanaam loolu lépp rab moo koy def. Mën ngay bëggante nit bañ ne suba dañ lay maye, mu xëy xëy ndaw si jëm boppam mooy kalaate ne ko bëggatuma la. Xam nga loolu yëpp it maanaam lu doy waar la. Waaye nag nit ki maanaam damay faral di wax ne nit Bala nga koy ñaanal da nga koy seetal.
Da nga koy seetal ba pare.
Ndax nit ki mënoo koo ñaanal te seetaloo ko. Ndax li problème mooy ki am jàngoro ñëw ne la maanaam jàngoro ji la am, maanaam war ngaa mën a seet ba xam yow lii boo ci duggee da nga ci am ndam wala boo ci duggee doo ci am ndam.
Dëgg la.
Ndax nit ki moom seet dafa bokk ci sëriñ. Te sëriñ da ngay mën a seet. Sëriñ da ngay jàng seet ba xam ko. Bëri na ñoo xam ne nag.
Kon yow da ngay yëngatu ci wàllum seet.
La ilaha illallah, seet.
Koo xamante ni tam dara dalu ko, dafa bëgg a seetlu nii rek.
Dañ koy defal jooni jooni bu ko neexee.
À distance tamit. Ci wàllum téléphone ak yooyu.
Bu ñu wooyee ñu seetal ko. Ak nu mu ko neexee mooy xool rek. Maanaam listixaar dafa am.
Kon ñu fa 77 104 46 25 wala 76 576 71 61, numéro téléphone yooyu bu ngeen ko ci wootee moom ngeen di gis muy affiché wu noonu, di ngeen jot kii di Serigne Modou Ka. Mi ngi nekk fii nag ci diwaanu Touba. Ku ko soxla ci Touba nga koy fekk, quartier Thiawène. Bu ngeen ko woowee ci numéro téléphone yooyu di ngeen leen tegtal ba ngeen agsi ci biir kër gi. Sëñ Modou, xam naa li ñu dese ci wàllu waxtu bi bareetul te am na yeneen i tomb yoo xamante ne war nañ ci waxtaan, ndaxte lépp rek jëm ci wàllum ñaan. Damay taxaw foofu nga xamante ne moom moo di rab, te nga wax ko sànq. Da nga ne rabi cosaan dafa am, rab bu gis nit mu neex ko mu dugg ko dafa am. Yow da ngay faj rabi cosaan, da ngay faj itam rab yi, rab bi boo xamante ni dafa dugg nit.
Rabu cosaan kenn mënu koo dindi ci nit. Maanaam da ngay neexal rab bi ba mu mën a ànd ak moom. Ndax rab bi nag nit maanaam ni jëmm yi wuutee ni la nit ki ni nga koy ñaanale wuutee. Ndax nit ki mën nga koo ñaanal ci benn fan ay mbiram baax. Nit ki ci des nga ñaanal ko ci ñaari fan. Maanaam loolu lépp ça dépend ci capacité nit ki. Waaye lu mu ci mën di doon, maanaam li ma la waxoon sànq rek, dañ koy seet. Buñ ko seetee ba nga xam ne lii ñeme nañ ko, dañ ci dugg. Te buñ ci duggee duñ ci dellu gannaaw, incha allahu rabbi. Waaw, rabu cosaan moom dañ koy neexal ba mën a ànd ak moom. Waaw, ndax ñu bëri nag léegi waaw.
Maanaam bu dee kuy daanoog yooyu mën nga ko faj ba dootul daanu daal.
Ah, man nag wax dëgg yàlla du ma faj kuy daanu.
Doo faj kuy daanu daal. Kuy ñiy faral di crise ak yooyu.
Déedéet, man du ma faj kuy daanu.
Ku rab bi di yàqal daal ngay faj.
Waaw, koo xam ne daal rab da la yàqal mënoo am. Wala boo amee ñàkk ko. Wala boo bëgganteeg nit dàq ko. Wax dëgg yàlla loolu dañ ci ñaan. Waaye nag du ma ñaan ci koo xam ne day dóor boppam baa muy dóore, baa muy say. Wax dëgg yàlla loolu man du ma ci ñaan.
Loolu leer na. Loolu leer na sëñ Modou. Kon dégg ngeen ko, rab yi nga xamante ne moom lay faj. Képp koo xamante ne da nga am rab bu lay yàqal, comme ni mu ko waxee léegi, ku la bëgg si ba mu yàgg dootoo ko gisati, wala yow ci sa jëm bopp yaa koy dàq, wala sax ngay sëy di tas. Sëñ Modou, am na tamit beneen xew-xew boo xamante ne sonal na jigéen ñi, muy ñàkk am doom. Da ngay gis ko am benn dafay taxawal dootul amati, gis koo xamante ne dootul am. Yenn saa yi nag mu nekk ci ku góor ki, yenn saa yi mu nekk itam ci ku jigéen ki, yenn saa yi mu nekk ci ñaar ñëpp. Waaye bu ñu fajoo ci wàllum tubaab ba tubaab xamal leen ne daal gisul dara lu leen teree am doom, bu ñu ñëwee ci yow, ndax maanaam ci kàttanu yàlla am nga ci ndimbal goo ci mën a def daal ci sa xam-xam ba yàlla def ñu am doom?
Si jërëjëf, loolu moom dañ ciy faral di wax ne comme dal. Bu la neexee xëyal suba dagg paas, wala buñ ñëwee Ndakaaru nga woo ñu fi nekk ci Ndakaar ñu wax la ko. Waaw, ndax loolu moom ki nga xam ne dafa sëy am benn doom, toog lu yàgg mënatu am doom, loolu lépp rab da koy def. Waaw, rab da koy def. Maanaam mi ngi mel ne góor gi nga xam ne mënoon na ba mu yàgg mënatul. Mën naa feebar, rab da koy def. Maanaam loolu moo ci problème bi. Maanaam jigéen gi nga xam ne taxaw na lu yàgg te mënta am doom, kooku bu ñëwee moom it lu ñuy faj la. Xam nga faj bokkut ak ñaan. Toujours damay wax ne maanaam faj moom nit ki mënoo koo faj ci jooni jooni. Déedéet, nit ki da nga koy jox traitement. Waaye képp koo xam ne dal na la ba bu la neexee mën ngaa dagg paas foo.
Ma wàllu am doom yow da nga koy faj wala da nga ciy ñaan?
Waa maanaam am na ci loo xam ne feebar la.
Bu dee feebar da nga koy faj.
Dañ koy faj. Waaye nag bu dee loo xam ne maanaam lu ñuy ñaan la it, dañ ko ciy ñaanal ci yàlla, am nañ sukkandiku nañ ci fu wér.
Yow daal da nga koy listixaar ba xool ba xam.
Xool ko ba xam lan la. Lu mu ci mën di doon, bu soobee yàlla danañ ko saafara incha allahu rabbi.
Incha allah. Nit nekk ak boroom këram wala soxnaam dem ba mu yàgg nekkatuñ te kenn doylul ci ñoom ñaar. Da ngay gis koo xam ne day jug di ñaanlu ji pour jotaat ci boroom këram, wala ku jug di ñaanlu ji pour jotaat ci soxnaam. Liggéey yooyu da nga koy dindi ba ñaar ñi àndaat.
Lu dañ koy saafara. Dañ koy saafara, waaye nag loolu lu ci mënti doon, maanaam da nga koy xool ba xam lii boo ci duggee da nga ci am ndam wala doo ci am ndam. Waaye comme ci mënti doon, bu ñu joxee turam ak turu waajuram ak kam doon sëyal, buñ ko xoolee ba ne ci lii mën nañ ci dara, incha allahu rabbi danañ ko saafaraal. Waaw, ci kàttanu yàlla loolu moom.
Am na ñuy wut liggéey mu jafe leen lool te jàng nañ ba am seen ay diplôme, lu ñu war a am am nañ ko, mais daal dafa mel ne seen buntu wërsëg dafa tëju.
Bunt bu ñu fëgg day tëju.
Waaw, loolu day am ci nit ñi. Maanaam nit ñi am na ci ñoo xam nit kenn ñàkkul wërsëg. Waaye am na ci ñoo xam ne seen wërsëg day sonn.
Day sonn.
Waaw, am na ci maam nit ki nag, maam ne nit day dem ci sëriñ. Ne ko awma liggéey, damaa bëgg nga ñaanal mu am liggéey. Mu jël la nga xam ne moom mooy tax am liggéey mu jox ko ko. Te fekk boobu demewul noonu. Am na ci ñoo xam ne boo leen joxee garab pour ñu sangoo ko, seen rawaan ci jëm boppam moo leen di solal mbuus. Ba maanaam saafara du leen mën a laal. Mi ngi mel ne biteel boo tëj. Boo ci sottee ndox du am ndox di.
Dëgg la.
Da nga koy tijji ba noppi nag, door cee def dara. Waaye nit ki aw yaramam da nga koy raxas ba mu set, door cee def dara. Waaye loolu moom képp koo xam ne amoo liggéey, boo ñëwee incha allahu rabbi buñ ko xoolee ba man ko rek danañ la ko defal ci kàttanu Yàlla.
Incha allah. Naa fi ñuy tëjee mooy ndaxte waxtu bi jot na ci wàllum bayre. Bayre moom fi mu toll nii xale yi jigéen yi bëgg nañ ko. Ah, ñiy liggéey bëgg nañ ko, waykat yi bëgg nañ ko, ñi yëngu ci wàllum télé ba ci yéen ñi di ñaan sax da ngeen di soxla bayre. Bayre nag day baax boo ko amee mu ànd ak muslaay. Lu jëm ci wàllum bayre itam danga ciy faral di yëngu yow.
Faral di yëngu bu baax a baax. Waaye xam nga bayre bu àndut ak kaaraange, loolu musiba ka koy wutlu la. Ndax maanaam ay am am na bayre yoo xam ne it amul njariñ. Bayre boo xam toujours ci coow rek la lay dugal. Amul njariñ. Nit ki da ngay fexe ba am bayre boo xam ne Nga am ca bayre boo xam ne ña lay wut si, maanaam danañ la amal njariñ.
maanaam ca la nga nekk nga am ca bayre.
Waaye nag da ngay gis ñoo xam ne am nañ bayre, waaye bayre ba ñu am bayre coow la, fu ñu génn ñu ne wóob ba mu yàgg rek ñu duggaat.
Ñu duggaat.
Waaw, loolu nag amul njariñ. Nit ki da ngay fexee am bayre boo xam ne Waaw, nit
nit ñi dañ lay bëgg. foo jaar ñu ne ma nga ne bëgg la, ñoom ñëpp jox la bopp.
Waaw kay, maanaam da ngay am bayre boo xam ne nit ñi jëm boobu ñoo lay sopp ba noppi bëgg a yëkkati seen alal dina ko jox.
Ndeysaan.
Waaye nag loolu ñun dañ ciy defar cangat gi doy waar. Waaw, kum ci man di doon rek, maanaam boo ñëwee boo waxee ni nga ko bëggee ñu defal la ko ni nga ko bëggee. Waaw, loolu la. Loolu moom wax dëgg Yàlla am nañ ci ay, loolu moom daanaka ay résultat ay
Wàllu bayrem njaay itam, parce que suñu mbokku commerçant yi, commerçante yi, dëkk bi day dëgër léeg-léeg gi nga yor bagage ba ko jaay mu des ci sa loxo.
Waaw, xam nga kii day dend ak kii, kii di jaay, kii du jaay.
Waaw.
Maam kii mën a xëy jaay 1 million, kii mënta 10 000 francs.
kii du jaay dara. Te xëy na sax yaa ko gën le looy jaay.
Waaye nag xam nga loolu nag ay mbir la.
Ay mbir la.
Ay mbir la. Waaye nag loolu moom dañ ci daa buñ ko xoolee daal ba xam ne lii daal incha allahu rabbi buñ ci kiyee suñ borom danañ ci defal tawfeex. Moom incha allahu rabbi loolu moom dana jàppandi ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf.
Incha allah.
Sëñ ngeen waxtaanee bu juboo mën nga ko fekk fi mu nekk defal ko liggéeyam.
Déplacé wu dañ koy du bu ñu bu ko neexee sax ñu dugal ko xalwa. Waaw, yooyu yëpp dañ ciy liggéey. Loolu moom luñ mën la daal te yàgg koo def.
Am na solo.
Incha allah.
Sëñ Modou, looy tàggatoo ak internet yi nga xamante ne ñooñu doon seetaan?
Xanaa di leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal suñ borom defal leen tawféex te defal ñu ko ñun ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Modou Ka, jërëjëf yéen internet yi nga xamante ne yéen ñu doon seetaan ci Pikini Production. Lii lañ leen jëlale woon tey fii ci Touba Thiawène, àndoon ci ak borom xam-xam bu sell bi nga xamante ne Yàlla suñu borom moo ko baaxee te dimbali askan wi rek tax ko jóg, di Serigne Modou Ka. Di leen jox rendez-vous beneen yoon ci beneen numéro ak itam keneen ak ci feneen. Jërë ngeen jëf.